Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru koor gu tedd gi, di la ñaanal, te sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa juróom-benneelu yóbbalu koor, di dolle ñaanal mbokk yépp, di leen sant ci ñaan yeeg taxawaay yi. Continuer ak yow incha allahu taala ci buntu bi ñu nekkoon, muy buntub laab. Waaw, muy buntub laab. Waxoon naa la yi nga xamante ne si mooy laab, taxawaayam ak yan xeeti laab moo am, lan lañ koy defee, yan xeeti ndox moo am, ban ndox la ñuy jëfandikoo wala boog ban ndox lañ dul jëfandikoo ak lu tax duñ ko jëfandikoo, ban ndox la ñuy jëfandikoo ci benn côté rek te kenn du ko jëfandikoo ci beneen côté, muy côté jaamu Yàlla, ak lu tax ban ndox mooy bi nga xam ne mënees na ko jëfandikoo ci côté yépp, muy ndox bu sell boo xam ne melokaanam yi benn soppeeku wu ci, mooy cafka ga, xet gi ak melokaan ba di couleur bi. Waaw, kon waxoon naa la loolu, waxoon la nag, te tey dinañ continuer ci buntu boobu di li nga xam ne léeg-léeg mu jaxasoog ndox sax ñu baale ko. Waaye lu jiitu loolu, ndox mi nga xamante ne si mënees na koo jëfandikoo ci lépp ndax laab na te mu ngi des ci nature bi ko Yàlla binde woon. Ndox moomu ak fu mu mënti jóge ci yii, moo xam ndoxum taw la, ndoxum taw, waaw, ndoxum taw moo xam ne na mu wàccee rek naturellement, ndox moomu mën na laabal. Waaw, moo xam ndox moomu ndox mu balle ci suuf la, teen la wala yu mel noonu, ndox moomu mën na laabal. Waaw, moo xam ndox moomu ndoxu géej la, waaw, ndoxu géej mën na ko, mën na laabal. Waaw, wala boog ndox moo xam ne sax, ba ci ndox moo xam ne sax cib lay la bàyyi ko, cib lay dajaloo ba bari ba bari lool, mënees na caa laabal. Waaw, ndox moom yi nag nga xam ne dafa naturel, léeg-léeg mu soppeeku, waaye la koy soppi day juddoo ci biiram. Waaw, kon kooka bu boobaa dañuy wax ne ndox mi ba tey laab na, ndax li ko soppi ci biiram la juddoo. Ndax léeg-léeg ndox bu tegee lu yàgg nga gis mu ja, nga gis wallax njaan juddoo ca. Wallax njaan yooyu lu mu ca bari bari bari, bu boobaa su fekkee ne bëgg nga koo jëfandikoo rek, may nan la nga jëfandikoo ko. Wala yu vert yooyu di ci juddoo léeg-léeg bu ndox taajee lu yàgg, loola lu mu ca bari bari bu jaxasoog ndox ma, su fekkee bëgg nga koo jëfandikoo ci jàpp ak yu mel noonu rek, dañ lay wax ne may nan la ko. Waaw, kon mu ngi noonu. Wala loo xam ne moom ndox ñoo dëkk, moom ndox ñoo dëkk, lu ci mel ni xorom, xorom ak ndox ku ne xam na ni ñoo dëkk. Waaw, boo demee ci géej gi da ngay gis ne ndox ak xorom ñoo dëkk. Da ngay xam ne tamit xorom tamit ci biir ndox lay jóge. Kon yu ci mel ne ndox yooyu nga xam ne day am xorom, bu boobaa ndox yooya yépp mën na laab. Dañuy wax ne sax bu fekkee sax ndox mi xorom si daf caa wàlliyaan si, maanaam ndox mi dafa newoon fële, xorom si nekk fële, ñu mu dem ci, mu tuuru ci wala ñu sotti ko ci, bu boobaa bu fekkee nekkul xorom yi nga xam ne dañ koo defaraat wala ñu fabriqué ko, waaye muy xorom bu naturel bu bàyyikoo ci fi muy bàyyikoo ci ndox, bu boobaa dañuy wax ne ndox mooma dara nekku ci, laab na ba tey. Su fekkee ne ban ko ciy sotti jubluwuñ ci woon yàq laab ga, waaw, maanaam ne xaaral ma def ko ci ngir dootul mën a laabal kenn, bu boobaa boo ko ci defee noonu ba pare, bu boobaa dootoo ci mën a laab ci benn ci gisin yi. Waaw, ci benn ci gisin yi. Wala lu mel ni suuf, suuf ak ndox ku ne xam ne ni ñoo dëkk, kon suuf mënta yàq laabu ndox. Waaw, Ak ban ak yu mel ni moom. Waaw, ak ban ak yu mel ni moom, yooyu mënuñoo yàq laabu ndox. Bu nu jaxasoog ndoxit, bul ne ndox mi am na lu jaxasoog moom kon mënut laabal, déedéet, loola moom ndox ñoo dëkk. Kon bu ko defee loola day continuer di mën a laabal. Waaw, kon nag dañal sobe wax naa la ko, nee naa la, wax naa la ko ndox yi nga xamante ne si, wax naa la ko ndox yi nga xamante ne si moo mën a laabal. Léegi nag kon li ñuy ji li ñuy li muy laabal nag mooy lan? Waxoon naa la ko, su fekkee ci tahaaratul xabas la, mooy bi jiitu mooy nga fexe ba deñal sobe ci sa yaram, ci sa yére ak ci barab bi ngay jullee. Waaw, deñal sobe nag am na ñu wax ne sunna la, am na ñu wax ne farata la. Waaw, waaye daal fi ñuy jafandu mooy ne farata la fi leeg yaa ngi koy mën te di ko fàttaliku. Waaw, maanaam su dee mën nga deñal sobe ba pare fàttewoo ko, farata la ci yow. Boo ko fàttee nag wala fàttewoo ko sax waaye mënoo koo dinde wala amuloo ko dindee, bu boobaa farata jooju day wàcc ci yow. Waaye daal fi léegi yaa ngi mën a dindi sobe waaye sa xel a ngi nekk ci ne yaa ngi ànd ak sobe, bu boobaa farata lay doon ci yow. Waaw, kon dañal sobe soos nag ci lépp loo xamante si dina taqoo kii julli ngir julleem nga mën a jag. Wax naa la ko lii, wax naa la ko ci bind bi weesu, moo xam yéreem la wala tubayam la, waaw, wala kaalaam la wala mouchoir bu mu yor sax wala mbaxana wala dàll wala basan nga muy jullee wala sijaada ga, waaw, ak yu mel noonu. Même sax ki doon julli sax sobe tuuru ci kawam, bu boobaa julleem googa da koy dal di dagg, dem dindi ji sobe soosa, soog a ñëw continuer julleem. Su fekkee ne leer na ko ne dina ko mën a def del siwaat julli te waxtu julli wi du jeex. Waaw, léegi nag sobe soosu nan lañ koy dañale bu njëkk ci yére? Waaw, wax naa la ci yére ak ci yaram ak ci barab bi ñuy jullee. Léegi nag nan la ñuy dindee sobe ci li nga xamante ne si mooy yére wala sax xëy na sujaada gi ngay jullee wala feneen? Dañuy wax ne sobe soosu bu fekkee ni dafa taq ci sa yére, nga xam barab bi mu nekk, bu la neexee mën nga koo ber moom kese, raxas ko, wala nga fete ko moom kese. Su fekkee ne nag dafa nekk ci yére bi waaye xamoo fan la nekkee ci yére bi, bu boobaa da ngay fete yére bi yépp ak ndox moomu ma la waxoon nag. Ndox mi ma la waxoon ne mooy ndox mu laab, mooy moo xam ne soppeekuwul ci benn côté lu dul xanaa lu dëkk ak moom rek. Bu boobaa ndox moomu ngay mën a laabale yére boobu. Waaw, su fekkee nag dafa am lu dal ci sa kaw, xamoo ba xam lii sobe la am du sobe, dañ lay wax ne baal na, jàppal ne du sobe rek. Su fekkee ne nag da ngaa gis sobe si mu tiis, ngay njortu naan sobe si dal na sama kaw wala dalul ci sama kaw, xoolal fa nga njortu ne war na faa dal rek, nga daal di fay wis. Waaw, nga daal di fay wis. Bu ko defee nag naka la ñuy dindee sobe si nga xam ne mu ngi ci yére bi nag te xëy na sax xamuñu fu mu nekk wala ñu bëgg koo fóot? Loolu lu jar a taxaw la, lu jar a taxaw la. Nan la ñuy fóote yére boo xamante si dafa am sobe? Jox nañ la ay yére yu bari, yii da bii dafa am sobe waaye yii amuñu sobe, wala yii dañoo am sobe yii amuñu sobe, wala yépp a am sobe. Su fekkee benn amu ci sobe nag amul problème, yaay xool nu mu la neexee nga fóote ko. Waaye problème bi ma nga ca yére yin la jox yépp am sobe wala yenn yi am sobe, yenn yi amuñu sobe. Bu boobaa nun koy fóote? Bu boobaa xëy na yow yaa ngi bëgg a fóote saabu ak ya ca aju, waaye nag liy jiitu mooy yére yi am sobe ñoom boo leen fóotee saabu duñu set. Boo leen jaxasee ak yére yi set tamit mën nañ leen a yàq. Boo leen jiitalee ci ndox mi teg ci yére yi am sobe, yére yi amul sobe dañ leen di yàq. Boo jiitalee yére yi amul sobe tamit teg ci yi am sobe duñu set, ndax yére yi amul sobe dina am lu nu bàyyi ca ndox ma, loola soppi ndox ma ba ndox mi dootul mën a laabal. Kon nu ñuy def? Da ngay xool yére yi am sobe nga, bu fekkee paan moo xam paan ngay fóote, bu boobaa ñu jël exemple ci paan, nga duy paan bi ak ndox, jël yére yi am sobe sóob ko ci benn yoon. Waaw, sóob ko ci benn yoon. Waxuma ni ñu bari di def ci Jigéen ñi nga xam ne dañuy jël par benn yére di ko xayu di génne di dugalaat beneen, déedéet, loolu baaxul. Da ngay jël yére yi am sobe yépp nga sóobandoo ko ci paan bi. Bu ko defee di xayu di génne par benn. Su fekkee xëjandoo wuñu ci paan bi, da ngay jël yi ci xaj nga def leen ci, xayu leen génne. Boo noppee tuur ndox mooma, lenqali paan bi, defaat ci ndox, dugalaat ci yi am sobe, yeneen yi am sobe dugalaat leen benn yoon, di def noonu ba yére yi am sobe jeex. Bu yére yi am sobe jeexee, bu ko defee nag kon léegi ñoom laab nañu, fekk si nañu yële nga xam ne laaboon nañu. Bu ko defee nag nga soog a jël sa saaboog sa yeneen, xool nu mu la neexee nga fóote ko. Waaw, xool nu mu la neexee nga fóote ko. Waaye daal ala kulli xaalin bul jël par benn benn, waaye tamit bul jiital yële ba pare teg ci yële. Yére yi am sobe daal dañ leen di fóotandoo ci benn sumb, ñu bokkum ndox. Bu ndox ma bu yére ya xajandoowut, ñu tuur ndox mooma indi meneen, ñu tuur ndox mooma indi neneen meneen. Kon noonu lañ koy fóote. Yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Incha Allah suba ak jàmm ci sunu juróom-ñaareelu yóbbal dinañ ñëw ci dañal sobe ci yaram. Waaye liñ cey jiital mooy sobe si nga xam ne moo doomu aadama bi dëkk muy génn ci moom, nan lay jëfandikoo ak moom ak lan mooy teggin ya sax bu ko loola dikkalee, incha Allahu taala. Sa mbokk daal loon Ibrahima Sow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.